Asalaamaaleykum. Fan yi ci ginnaaw am na masala bu doy waar ci mbirum diine mu fi génnoon, moo xam ne nii ñi ngi doon wax ci mbirum sëy ak sa soxna ci ginnaaw. Maanaam ñu am ñu wax ni am na boroom xam-xam yoo xam ne dañ koo nangu ba àgg ci sax di ci tuumaal kii di Imam Malik, ci wax ne am na téere yoo xam ne nii, wala boog am na téere boo xam ne bind na ko, am ñu wax ne yu mel noonu da caa nekk, ba sax yu doy waar yoo xam ne dafa nekk ci téere boobu. Waaye bii nii dafa nekk boo xam ne nii dafa tisaaroo woon ci penc mi ay jamono ci ginnaaw. Fan yi it mu dellusiwaatoon ci la Ben Basir nag jël décision def ci ay leeral yu leer nañ yoo xam ne nii képp koo xam ne nii déggoon nga ñu tuumaal ci am Imam Malik, wala nga déggoon sax wax ju mel ni ci penc mi, seetaan vidéo bi dana la dimbali pour nga comprendre dëggantaan li nga xam ne ni moo am lan la. Nañ diglu Ben Basir pour mieux comprendre ci histoire boobu noonu.
Waaye li ñu bëgg a leeral rek mooy démb, waaye barki démb ba tey ñu naasir sa micro bi, barki démb ba tey dafa masala mu doon waxtaane, te mooy seq ak soxna ci ginnaaw. Oustaz Mondar ne nag xëy na mooy raid bi, mooy njiit le daanaka ci ni mu demee ci TikTok bi. Daanaka booy seet ba ci démb rek la ci mujjee débat mook Hakim, lam doon wax nag di ko jëmmal mooy wane ni Imam Malik da ko wax, maanaam sax na ci moom loolu doon mu doon jéem a kii. Ab donte nag am na riwaaye bu jóge ci Ibnu Umar di ko junj, waaye loolu dañ caa juum. Ibnu Umar mësu koo wax. Li lay rajax ci moom mooy wax ko. Bu dee Imam Malik moom amul dara looy tekkale ne moo ko wax. Ibnu Xajar mam dem nag di sukkandiku Ibnu Xajar lam muy wax ak la mu di wax daa bokk. Ñaareel bi mooy Ibnu Xajar itam wax lam ca dagg day bari. Bari may ci Talxiisul Xabiir bu Ibnu Xajar al Asqalaani, volume 3, page 374.
Sëñ Ben, yow la sa micro di aw nii wala Mohamed Brésil, yow yaa tëjji sa micro?
Non, tijjiwuma de.
Ah.
Tijjiwuma de, moom nga maatu.
Ah, kon.
Benn bés moo nekk si ab télé xawma di bi wax noonu.
Waaw, fii de daa am ku weesaan makk bi xëy xam naa moo tax mu kii.
Continue, continue rek.
Waaw, la ma wax mooy waxaal Ibn Rushd fi kitaab Bayaan wa Tahsil fi sharh al-Utbiyya wa rawaa al-Utbi an Ibn al-Qasim an Malik annahu qaala lahu wa qad sa'alahu an dhalika muqalliyan bihi wala muhliyan bihi, fa qaala halaalun laysa bihi ba's. Nee na Ibn Rushd daa wax ci al-Bayaan wa Tahsil ci sharh al-Utbiyya, daal ni al-Utbi nettali na jële ci Ibnu Qasim, Ibnu Qasim laaj Malik loolu yi, Malik ne ko dagan na, mën naa ne. Effectivement loolu Ibnu Rushd moo ko wax ci al-Bayaan wa Tahsil ci volume 18 page 461. Waaye nag li moderne na xamut mooy Ibnu Xajar ci boppam dafa dagg wax ji te indiwul lépp itam. Lii ma ko ci page 461, waaye ba li ma ci page 462 dafa wax ni waqad ixtalafa fi dalika qawlu Malik, faruwiya annahu qiila lah xumila anka annaka tubixu dalika, fa qaala kadaba alayya man qaala ama tasmau Allah tabaraka wa taala yaqul nisaukum xarsun lakum fatu xarsukum anna shi'tum wa hal yakunu alxarth illa fi mawdi'i az-zar'a la yakunu al-matu illa fi mawdi'i al-walad. Ibn Rushd bi mu waxee li lam ca teg mooy lii waxe Malik da cee wute. Am na ko ne ci Malik ni ko yow de dañoo wax ne li yaa ko wax. Malik ni ko man dañu may fenal, ne ko xanaa déggoo suñu bon wax ngeen da ngeen jaxasoo seen soxna yi fu maanaam jigéen ñi seen tool lañ sar bu neexee man ngeen dem ngeen bay, ne ko ndax des na bay foo xam ne bokkut ak fa nga ji. Kon Ibn Rushd kon li ci wér mooy da ko weddi, te lam ci teg sax moo gën a garaaw, mooy dax ne wa hadha al qawlu asaxu fi nazar, wax ji mujj ji moo gën a wér ci koy seetlu. Kon wax ne Ibnu Xajar moo wax ne Ibn Rushd moo ko wax, loolu wéru. Ibn Rushd da ko wedd. Ibn Rushd nee na wax ji mujj ji moo gën a wér. Ñaare ba loolu am na lu ko dëggal mooy ba ma ci Ibnu Asakir Taarix Dimashq ci volume 18 page 405, ñu la ci Ismail ibn Rawh al-Jubayli. Dégg naa dégg nag Oustaz Mamar di ko jéem a jëm yu mel noonu. Mu ni sa'altu Malik ibn Anas qultu ya aba Abdillah ma taqul fi itaai nisaa fi adbaarihin? Qaala ma antum qawmun arab.
Hal yakunu al xarf ila fi mawdi az-zar? Daal la ko wax la mu wax. Mu ne ko damaa dégg ñu ne yow kat fi yaa ko wax. Mu ne ko ñi ko wax ñëpp dañ may fen. Ñoom nag dañ naan la riwaay bi yurut. Lu tax ñu ne la Ismail ibn Rawxu ci boppam majhul la? Wax la itam ne la Ismail ibn Xasna al Baghdadi mi nga xam ne moo ko jëlee ci moom, moom it majhul la. Dëgg la, Ibnu Xajar boo demee ci Almizan ci volume 2 page 113 wax na fa lu noonu ci numéro 1152, wax na Ismail ibn Xasna al Baghdadi majhul. Waaye bu fekkee lim jublu ci majhul gi mooy kenn xamu ko, mu mënta ne. Te loolu sax yaakaar naa Ibnu Xajar ci Dahabi la ko toxalee, yaakaar naa. Te Dahabi ba demee ci taarixul islam ci tarjama Abdul Ghaffar numéro 2000, numéro 256, muhaqiq bi nga xam ne mooy docteur Omar Abdusalaam Tadmuri dafa xam ne Ismail ibn Xasn al Jubayli nisbatun ila madinati Jubayl ala sahil Sham bayna Tarablus wa Beyrut, wa huwa ashharul muhaddithina fi taarixiha. Bokk na ci muhaddis yi nga xam ne gën a siiw ci seen jamono. Ko kon boo nee kenn xamu ko, loolu it mat na la. Ñaareel mooy Ibnu Abi Xaatim, boo demee ci Aljarh wa Taadil ci numéro 557, dañ Ismail ibn Xasn Abu Sulaym al-Jubayli dañ rawaa an Muhammad ibn Shu'ayb ibn Shabur wa Damrat ibn Rabia wa Xajaj ibn Muhammad wa Fudayk ibn Suleyman wa Ahmad ibn Hibban wa Muhammad ibn Mubarak as-Suri, katabtu anhu wa huwa saduq. Kon kooku doon majhul la, ndax Ibn Abi Xaatim nee na saduq la, ku ñu xam la, te it loolu tawsiixal na ko itam. Te majhul li ci gën a néew mooy ñaari nit nettali ci yow. Majhul maanaam li ko dindi, li ci gën a néew mooy ñaari nit nettali ci yow ba lu ko ëpp. Te moom mi Ismail ibn Xasn mi, Abul Xasan ibn Juusa nettali na ci moom, Abul Jahm mu itam dana jël ci moom, Abu Abdullah Muhammad ibn Jafar ibn Muhammad itam noonu, Abu Ali Muhammad ibn Sulaiman ibn Haydara itam al Atrabulsi itam noonu, Zakwaan ibn Ismail al Ba'labaki itam noonu, Yaxya ibn Abdurahman ibn Amar ad-Daqaani itam noonu, Ahmad ibn Hisham ibn Abdullah ibn Kathir al-Xaari itam noonu, Abu Ishaq ibn Ibrahim ibn Ishaq itam noonu, Ahmad ibn Muhammad ibn Abdusalaam itam noonu, Yaxya ibn Ibrahim al-Ximasi itam noonu, Abdullah ibn Muhammad ibn Muslim al-Isfirayini itam noonu, ak Uthman ibn Muhammad al Ansari itam noonu. Dellu ci Taarix Dimash bu Ibn Asakir, volume 8, page 381. Donc bu ne majhul la, dana ajabo ak leeral. Te boo demoon ci Asiqaat ba Ibn Hibbaan ci numéro 1200 wala bokk 12406, day wax ni Ismail ibn Xisn Abu Sulaym al-Jubayli min ahli Jubayl yarwi an ibn Ishaq wa Muhammad ibn Shu'ayb ibn Shabur rawa anhu ahlu Sham. Boo demee itam ci Takmilatu Ikmal ba Ibnu Nuqta, da nga fekk mu tarjamaal ko ci numéro 1205, 1225. Kon kooku kon mu ne majhul la dëgg yàlla. Muy benn Ismail ibn Rawh ma wax nag, ba demee ci Almizan bi Ibnu Hajar, volume 2, page 94 itam, day wax ne Israil ibn Rawh léeg-léeg moom lañ koy woowe, moo wax ne kenn xamu ko. Loolu itam yaakaar naa ci Dahabi la ko tuxale. Waaye ba demee ci Taarix Dimash ba Ibnu Asakir ci volume 8, page 323, daan Ismail ibn Rawh wa yuqaalu Ismail, maanaam Israil ibn Rawh wa yuqaalu Ismail itam, dañuy wax Ismail foofu it tarjuma nag. Moo tax ba demee sax ci Fathul Bari bi Ibn Hajar Asqalaani ci volume 8 page 38, Israil la ko tuddee foofu moom. Kon kooku yi ku ñu xam la. Borom noonu ci Ibnu Asakir Taarix Dimash da nga fekk mu tarjumaal ko itam. Kon yaakaar naa ne xëy na bu moom bu dikkoon nag ci lay gën a neex, waaye comme dikkoon nag ci lañ mën rek. Ñaar ba itam, bu fekkee ne da ngeen majhul la, majhul bu dee majhul itam majhul xaal lay doon, waaye du majhul huwiya. Bu dee majhul la itam, bu nangoon majhul la itam, majhulul xaal moom lay doon, waaye du majhulul huwiya. Te majhulul huwiya ci boppam, bu fekkee am na ko mutaabaa ci siqaat yi, Boobaa lam nettali dana jóge ci darajay daif dem ci xasan li gayrihi, ni ko Taarix ibn Abdillah leeral la ci taqwiyatul ahadith. Te ci Ibn Hajar miskunu ko, Ibn Hajar bu dañuy Fathul Bari volume 8 page 239 da wax ne: wa ala hadihi alqissa i'tamada al-mutaakhiruna min al-malikiyya, fa la'alla malikan raja'a an qawlihi al-awwal aw kana yara al-amala ala khilafi hadith Ibn Umar falam ya'mal bih. Ibn Hajar dana xisa bi ci boppam, xisa bi moom mujjee nettali léegi, ci la maliki yi sukkandiku, maliki yi mujj lañ sukkandiku. Xëy na mën naa Malik daa dellu ginnaaw ca lam doon wax, bu fekkee wax na ko da koy dellu ginnaaw, wala boog gis na li Ibn Umar wax waaye da ko bañ a jëfe. Te ñaar yooyu jàpp man benn am na ci nag dëgg Yàlla. Moo tax Ibnu Kathir ba may ci Ibnu Kathir ci tafsiram bi volume page 200 page 597 ba 18 da wax ni: وقد روى الحاكم والدارقطني والخطيب البغدادي عن الإمام مالك من طرق ما يقتضي إباحة ذلك، ولكن في الأسانيد ضعف شديد. Dani al-Xatib Baghdadi ak al-Xaakim ak Daaraqutni ñëpp nettali nañ ci Imam Malik luy wane ne da ko daganal, waaye mboolem asaaniid yooyu benn wéru ci. Moo tax al-Xaraati ba demee ci At-Taxira ci volume 4 page 406 day wax ne: wa nisbatuhu ila Malik kadibun, ñi askanale wala Malik bi waxuñu dëgg. Dégg naa ko dim nag moderne mu ni Ma'an ibn Isa da ko toxale ci Malik, waaye Ma'an ibn Isa ba demee ngi def si Ibnu Kathir, Ibnu Kathir la mu ci wax mooy volume 1 page 597 ba 18 da wax ne: warawa Ma'an ibn Isa an Malik anna dhalika xaram. Ma'an ibn Isa nee na Malik da ko xaramal. Te riwaaya bi ñu sukkandikoo ci Ma'an ibn Isa di ko daganal mi ngi ci Sunan al-Kubra bu Imaamul Nasaa'i ci numéro 8931. Mu ne ma dégg Malik loolu aramut. Loolu Shu'ayb ibn Arnaut ba muy taxee ci dafa tafarrada bihi Nasaa'i min ashaabi kutubi sitta. Loolu Imaam Nasaa'i képp moo ko indi ci kutubu sitta yëpp moo ko indi. Ñaara ba itam mooy Xaarija ibn Abdullahi ibn Suleymaan moo ko wéetoo mel ne moom, te Xaarija moom Ahmad ibn Hanbal nee na daif al xadis. Dama ci Tahdiib Kamal bu al-Mizzi volume 8 page 15, baa nga dem ci al-Jarh wa Ta'dil bu Ibn Abi Hatim volume 2 page 375, baa nga dem ci al-Kamil fi Du'afa bu Ibn Adi volume 3 page 491, baa nga dem ci Taqrib bu Ibn Hajar al-Asqalani ci tarjama 1611, mu ne saduqun lahu awham, jàmbaar la waaye da dëgg ci boy tey da booy boo demoon ci Ibnul Jawzi day wax ne da'afahu Daaraqutni, Daaraqutni da ko tarixifal itam. Ku mel nii nag bu wéetoo mbir loolu la wérul, kenn du ko jël. Moo tax foofu dañ koy juum, xadis boobu moom mënta wér ci Malik. Moo tax ba demee ci Ibnu Bisay ci Al-Qawaid al-Fiqhiyya volume 1 page 365 day wax ne waqad iftara man nasaba jawaasuhu ila Malik, ñi wax ne Malik moo ko gënal ñëpp kenn waxu ci dëgg. Jalaaluddin Ibnu Shash ba demee ci Al-Jawahir Thamina fi madhabi alim Madina volume 3 page 81 daa ne: fa hada ma ridwanullahi alayhi faqad sarraxa bi kadibi naaxili anhum thalatha riwayat, fa kayfa taxillu nisbatuhu ila ay ba'd dhalik. Dane kii Malik lu mat ñett ci ay riwaaya dikk na jóge ci imam Malik di wane ne loolu ñu ko waxal lu dëgg. Loolu benn la. Ñaareel bi mooy téere ba mu sukkandikoo di al-Utbiya, al-Utbiya ji bu mu fi da wér, ndax al-Utbiya ba demoon ci al ustaas Muhammad Haji, ba demoon ci Muqaddimatul Bayaan wa Tahsil bu Ibn Rushd ci page 21 dana: wal waaqi anna al-Utbiya xafida fi al-mustaxrajati fadlan an riwayat al-mashhurati samaatin kathira min Malik wa talamidihi lawlaahu la daat illa annahu lam yatamakkan min tamxisiha wa ardiha ala usul madhab wa muqaaranatiha bi riwayat uxra. Nee na borom al-Utbiya ci boppam indi na lu bari ci li Malik wax, indi na lu bari ci dongay Malik itam ci téeram boobu bu du woon ak moom loolu mën a sànq, waaye nag lil asaf malgré, waaye nag lil asaf tamxasu ko mooy seggu ko, te it tollalewu ko ak ngiru Malik ci boppam, dañoo rek di jóor lépp lu ko def muy def. Moo tax ci page 20 mu wax ne: waxat àllafa kitaabal mustaxraja min asmi'ati talaamidati imam Malik minhu wa asmi'ati talaamidihi minhum wa tawassa'a fi riwayat falam yastab'id al-matruka wa shaadati minha id kaana yu'ta bil masalati al-ghariba fa ida a'jabathu qaal udxuluha fi al-mustaxraja fantaqadaha min ahli al-Andalus Muhammad ibn Waddah al-Qurtubi wa tilmidihi Ahmad ibn Khalid wa min ahli Misr Muhammad ibn Abd al-Hakam. Daan def rek bépp masala bu ko dikkee bu ko xoolee mu yëm ko mu ne dugaleen ci biir téere ba, nga xam ne amul matruk amul saad, moo xam loo xam ne dëpp na ngir, moo xam loo xam ne dëppoota ngir mi yoonam nekku ci, lu ñëw rek daan dugaleen ko ci téere ba. Moo tax Muhammad ibn Waddah daa ko wax ne ko bàyyi li ngay def, naka noonu itam Ahmad ibn Khalid daa ko wax, Muhammad ibn Abdul Hakam itam daa ko wax ne ko bàyyi li ngay def. Kon téere bu ba mënta wér. Te ba dama ci Qaadi Iyaad ci Tartib Madarik volume 4 page 254 day wax ne Wa qaala Ibnu Waddah wa fil mustaxrajati axtaa'un kasiira. Ibnu Waddah nee na mustaxraj yi boppam am na ay njumte yu bare bare yu fi nekk. Moo tax ci page 253 day wax ne wa qaala Ibnu Waddah sa'altu Aba Wahbin an masalatin fa dakara li fiha an Asbagh riwaayatan fa marartu bil Utbi fa sa'altuhu anha ma lam fa sa'altuhu anha falam yaxfaz fiha riwaayatan fa axbartuhu bima qaala li Abdul A'la an Asbagh fa daa bil mustaxrajati fa katabaha fiha summa laqiitu ba'da Abdul A'la fa qaala li wahamta fi masalati an Asbagh alaysa kadalik. Neen dama dajeek dama laaj Ibnu Wahab benn masala, mu wax ma ci loo xam ne ci Asbax la ko jële. Ginnaaw ba maroom al Utbi mi nga xam ne moo bind téere bi, ñoom sooy dellu, ma laaj ko masala mi, moom xamu ci dara. Ma wax ko la ma ca Ibnu Wahab wax, mu ni jël leen lii ngeen bind ko ci téere ba. Ginnaaw ba ma dajee waat ak ka ma waxoon laaj ba, mu ne ma man dama jumoon booba. Nga xam ne kon masala yu bëri kon ci noonu la ko daa amee moom. Moo tax ba demee ci Ibnul Faradi ci Taarix ulama Andalus volume 1 page 635 day wax ni wa huwa alladi jamaa al mustaxraja wa aktara fiha min arriwayat al matruxati wal masail al gariba alshadha wa kaana yuta bil masalati fa ida sami'aha qaala udxuluha fi al mustaxrajat. Nee na moom moo bind al Utbi, moo ko bind téere boobu di al mustaxraj, moo ko bind. Waaye nag lu bëri ci ay riwaay yoo xam ne kenn jëlatu ko, moom la fa jël di ko fa dugal. Daan def bépp masala buñ ko dikkal rek, bu ko gisee mu yëm ko, mu ne kon nañ ko dugal ci biir téere. Loolu nag yaakaar naa sax ma xëy na da ko xamut, wala boo xëy na bu ko xamee itam jéem ko jëfe. Loolu bokk na ci li ko dugal ci lenn ci joxe doon yi. Moo tax ba demee ci Siyar A'lam Nubala bu Dhahabi volume 12 page 336 day wax ne waxaal Aslam ibn Abdul Aziz axbarani Abdul Hakam axbarani ibn Abdul Hakam qaal utiitu bi kutubin xasanatin wala xasanatil xat tudaa al mustaxraja min wada'i saaxibika Muhammad ibn Ahmad al Utbi faraytu jullaha kadiban. Nee na am na téere bu ñu ma indil boo xam ne téere bu mi mu rafet la, waaye bu ma ko xoolee laa xam ne mooy al mustaxraja bi ngay wax ne Muhammad Utbi moo ko bind, waaye la ci ëpp dara du ci dëgg. Téere boobu ñoom ci lañuy wax ne ci la Maalik waxe wax jooju, kon téere bu wérut. Te ñaar ba itam mooy ba demoon ci dirasat fi masail fiqh maliki, dañoo wax ni day askan léeg-léeg mu ne diw neen nangam te diw xaaju ko wax. Ba noppi itam téere bi ci boppam ma daa wér ni moo sax moom moo ko def, ndax téere bi sax am nañu wax ne keneen na ko def. Ba demoon ci dirasat ci volume 1 page 119 dañoo wax ne wala nakaadu namliku illa maalumatin xalila gayra muakkada an tadwin al utbiya waxila inna alladi allafa al mustaxraja al utbi wa innama muasirun la ahdatha minhu sinan wa huwa Ahmad ibn Marwan al Qurtubi. Am na ñoo xam ne Ahmad ibn Marwan al Qurtubi moo bind téere boobu, waaye du al Utbi boobu. Xam ne kon téere boobu kon dara leeru ci, ndax ki ko bind sax kenn xamu ko. Muy benn. Ñaareel mooy kitaabu sirr bi noonu tudd démb, moo ci ëpp solo nag, mooy kitaabu sirr ba mu génnee démb ni Malik moo ko bind ba joxe Ibn Hajar wax. Boo demee ci sarxu kitaabil jaamia bu Abdullah ibn Abdul Hakam al Misri, nga xam ne Abubakar Abu Huri moo ko def sarx boobu ci volume 1 page 176, di wax ne waqad xaddathani Musa ibn Ismail al Qadi qaala sami'tu Abdullah ibn Ahmad الطيالسي يقول سألت إسماعيل بن إسحاق عن كتاب السر لمالك بن أنس فقال سألت أبا ثابت محمد بن عبيد الله المدني صاحب ابن قاسم هل لمالك كتاب السر؟ قال سألت ابن قاسم عن ذلك فقال ما نعرف لمالك كتاب السر. Ibn Qasim boppam dañ koo laaj ndax Malik am na téere bu kitaab sirr. Ibn Qasim mi la ànd imam Malik ndi xamuma téere bu tudd kitaab sirr boo xam ne Malik ko bind. Léegi nag moom dañuy toog ba 2021 rek benn waay ñëw, ba 2026 rek benn waay ñëw ni Malik moom lañu kitaab sirr. Te li xorom mooy da nga dégg li rek.
Maanaam benn Basir wax ji ñuy wax ni ci kitaabu si la nekk, ñu ne imam Malik moo ko bind. Taalibi imam Malik bi gën a mag di Ibnu Xaasim moom la laaj, mu ne xamul ak Malik téere bu tudd noonu.
Mi ngoog sanad bu wér boo xam ne Abu Hurayra moo ko nettali, nee na xamuma Malik téere bu tudd kitaab sirr boo xam ne Malik ko bind, Yàlla xam ne ko. Lii mi ngi ci sarxu kitaabil jaamia bu al Abu Hurayra volume 1 page 166. Muy benn. Ñaareel mooy dana la waa Irak ci boppam ñoom dañoo nangu ni, waa Irak dañoo nangu ni te loolu Malik wax dëgg la, te xamu ngeen al Abu Hurayra mi ci Seyxul Malik yi nekk Irak dafa la bokk, ndax ba dama ci Az-Zarkali ci al A'lam volume 6 page 225 day wax ni Muhammad ibn Abdillah ibn Muhammad ibn Salih Abu Bakr at-Tamimi al Abu Hurayra Seyxul Maliki fi Iraq, moo maanaam sëriñi Maliki yi nekkoon Irak, maanaam moom mii fi ne moo nekkoon seen sëriñ. Moo tax ba demee ci Cheikh Khalil ci at-Tawdih volume 1 page 231 day wax ne Wa su'ila Ibnu Qasim anhu fa qaal laa yu'rafu li Malikin kitaab sir. Bay na ngoog Xalil ci boppam borom xalil si Xalil ci tawdeex nee na laaj Ibnu Qasim mu ne xamuma téere bu tudd téere bu kitaabu sir boo xam ne Malik ko bind. Moo te lu mel ne itam ba demee ci Abdurahman Ibnu Shihab ci al Baghdadi ak ci al Irshad loolu wax. Léegi nag dem Oustaz Moderne li mu génne mooy lan? Li mu génne ba demee ci Atalxiis bu Ibnu Xajar volume 3 page 365, dafa génne ni Ibnu Xajar moo wax ni: qultu wa kitaabu sirri waqaftu alayhi fi kurasatin latifatin min riwayati al-Xaaris ibn Miskin an Abdurahman ibn Qasim an Malik, wa huwa yashmalu ala nawadira min al-masail wa fiha kathir mimma yata'allaqu bil khulafa, wa li hadha summiya kitab sirr, wa fihi hadhihi al-mas'ala, wa qad rawahu Ahmad ibn Usama at-Tujibi wa hadhabahu wa ratabahu ala al-abwab wa akhraja lahu ashbahan wa nadha'ira fi kulli bab, wa rawa fihi min tariqi Ma'an ibn Isa sa'altu Malik anhu fa qaal ma alam fi tahriman. Nee na ci Ibnu Xajar démb li mu génn, nee na Ibnu Xajar moo wax ni man gis naa kitaab bi sirr ci mu nekk ci ab kaye bu ndaw ci nettali boo xam ne Alxaaris ibn Miskin moo ko nettali, jële ko ci Ibnu Xaasim, mu jële ko ci Malik. Téere bi am na yu ci nekk ay masaay lañ koy xorom daal. Ah na nag loolu moo tax ñu tuddee ko kitaabu sirr. Daan nag masala mii ñuy waxtaane ci la ko Malik waxe. Daan nag Ahmad ibn Usaama at-Tujibi moo ko tahdib, moo ko toftal ci ay buntu itam. Daan na loolu ci lañ génnee ni Ma'an ibn Isa moo laaj Malik, Malik na ko loolu aramut. Benn Ibnu Xajar ci boppam da gisul kitaabu sirr sax. Ibnu Xajar gisul kitaabu sirr mos ko. Ibnu Xajar xam nga lu mu gis? Ibnu Xajar téereb Alxaaris miskin bam doon bam dajale waxi Ashhab ak waxi Ibnu Xaasim ak waxi Ibnu Wahb ak lenn ci li Malik wax ak al-Mufaddal ibn Fudala, téere boobu booba moom la Ibnu Xajar gis. Lu koy dëggal ba dama ci Xaadi Iyaad ci at-Tartib volume 1 page 330 da wax ne ba muy tarjamal Alxaaris miskin dani: Abu Amr Alxaaris ibn Miskin, Alxaaris ibn Miskin ibn Muhammad ibn Yusuf mawla Muhammad ibn Ziyad mawla Muhammad ibn Ziyad ibn Abdul Aziz ibn Marwan sami'a min Ibn Qasim wa Ashhab wa Ibn Wahb dawwana asmi'atahum wa bawwabaha wa bihim tafaqaha wa udda fi akabir ashabihim wa lahu si jabil tey loolu wa lahu kitaabun fi mattafaqa fihi ra'yuhum thalatha wa ra'yu Layth wa Malik wa Mufaddal ibn Fudala. Téere boobu mu bind da caa dajale la ma la nga xam ne Ibnu Xaasim ak Ashhab ak Ibnu Wahb lañ dëppoo ci ay masala, loolu la ci bind, ak loo xam ne ci Malik la jóge ak loo xam ne ci Mufaddal ibn Fudala la jóge. Loolu la bind ci téere boobu te du téere, du kitaabu sirr. Téere boobu Alxaaris Miskin moo ko bind, dajale ke lam déggee ci ñooñu, waaye du kitaabu sirr. Moo tax ba demee ci ad-Dibaaj bu Ibnu Farxuun volume 1 page 177 noonu la koy leeral ba nga koy tarjuma. Ba nga dem nga Siyaratu Nuur Zakkiya fi tabaqaatil Malikiyya bu Muhammad ibn Muhammad ibn Umar ibn Ali ibn Salim volume 1 page 655. Ba nga dem Tabaqaatul Fuqahaa bu Ashirazi volume 1 page 154. Léegi même bu fekkee sax même buñ nangoon ni Ibnu Hajar léegi gis na kitaabu sirr, loolu du loo xam ne Malik gu talif, ndax lam gis moom téereb Alxaaris Miskin la. Moo tax al Abhuri boo demee ci Sarxul Jaamia, ndax am na ñeneen ñoo xam ne gis nañu kitaabu sirr, am na ñeneen ñoo gis nañu kitaabu sirr, li Ibnu Hajar di wax gis nañu ko, te bañ ko gisee askan leen ko Malik. Noo koy xam ne al Abhuri da wax ne: waqad nadartu fi ghayri nusxatin min kitaabi sirr fa wajadtu tanqulu ba'daha ba'duha ba'dan law sami'a Malik insaan yatakallam bi ba'di ma fihi la awja'ahu darban. Nee na li ñuy wax kitaabu sirr man gis naa ko de, waaye mbir yi ci nekk bu Malik déggoon koy wax sax da koy dóor. Te al Abhuri kañ la faatu? Al Abhuri mi ngi faatu 375, nga xam ne quatrième siècle la doon dund, quatrième siècle. Te Ibnu Hajar kañ la? Ibnu Hajar ay septième siècle la doon dund, bokkuñu sax. Kon moderne xëy na daa dem ci maanaam yëf yi boo dem ci cosaan la, boo sukkandikoo ci nit ki li muy wax te demoo ca kañ wax ka wax ne moo wax ji rek, da ngay am problème. Moo tax ci Alxataab boo demee ci Maahibul Jalil sax Muxtasar Xalil volume 5 page 24 day wax ne amaa kitaab bi sirr fa munkar, téere bu ñu sib la. Daan ne xaala ibn Farxun: waqaftu ala kitaabi sirr fa wajadtu fihi min al-ghadbi min as-sahabati wal qadhi fi dinihim, xususan Uthman radiyallahu anhu, wa min al-xata'i min al-ulama'i wal qadhi fihim wa nisbatuhum ila xilati din min ijmaa ahli al-ilm maa ijmaa ahli al-ilm ala fadlihim, xususan Ashhab ma la astabihu dhikrahu wa wara'u Malik wa diinuhu yunafi ma ishtamala alayhi kitaabu sirr. Dani kitaabu sirr man li ñuy wax kitaabu sirr man gis naa ko, waaye la ma ci gis mooy saaga ay saxaaba, rat na sidna Usmaan. Usmaan moom lu nekk lañ ko ci wax ba noppi de jum de askan leen borom xam-xam ni kenn amu ci diine. Daan ne ko xam Malik xam ne jommante naag di wax lu mel noonu. Lii dala ci al-Mawahib Jalil bu Mawahib Jalil min adillati Cheikh Khalil bi nga xam ne a Cheikh Ahmad ibn Ahmad ibn Muxtar al-Jagani Ash-Shinqiti, volume 2 page 16 ba 17. Loolu benn la. Ñaareel bi mooy Ahmad ibn Usama at-Tujibi mi Ibnu Xajar wax ni moo tartib téere bi ci boppam. Ibnu Xajar moo waxaat ci boppam, moo waxaat ci Almizan ni xultu wa raaytu lahu musannafan fi hurmatil wata fi dubur. Moom gis naa bind téere boo xam ne moom da ci araamal sax jël soxna ci ginnaaw. Maam kay Ibnu Xajar wax ne moo téye téere ba te moo ko defar, kooku ci boppam bind téere moom di wane ne jël soxna ci ginnaaw fi daa araam ba noppi daan ne wa yadullu ala saati maarifati bil xadis. Loolu ci boppam day tegte ne kooku ko xam xadis la. Moo tax Ibnu Kathir boo demee ci moo tax li Ibnu Kathir wax loolu lii la koy dëggal. Léegi nag ba demee ci Ibnu Xaajib ci Aljaami volume 1 page 145 day wax ni wa nusiba taxliluhu ila Malik fi kitaab sirr wa huwa majhul. Da doon askan ne Malik moo ko kitaab sirr, waaye kitaab sirr ci majhul la, téere boobu kenn xamu ko. Léegi nag ñaar maanaam mën nañu ixtimaal nag, mën nga jàpp ne kitaab sirr mooy téere ba Malik bindoon jox ko Haruna Rashid. Loolu mën nañ ko ixtimaal. Bu dee loolu it taxul ngay mucc, ndax boo demee ci Zahabi ci Asiyar volume 8 page 99, Zahabi 89, Zahabi dene wa risalatu aydan ila Rashid isnaaduha munqati'a. Téere ba ci isnaad bi àgg ci Malik, isnaad bu amut. Tacc daan ne xultu haadihi risala mawdu'a, téere bii ci boppam ñu askan la imam Malik dañ ko fent, wérut ci Malik. Moo tax Al-Qurtubi boo demee ci tafsiram bi volume 4 page 223 danaan la wa xukiya dhalika an Malik fi kitaabi sirr wa xuddaaqu ashaabi Malik wa mashayiqihim yunkiruna dhalik. Askan leen ko Malik kitaabi sirr, waaye nag mboolem sëriñi Malik yi yëpp weddi nañ ko. Ibnu Xajar nag la démb dégg ngeen ma dara ne moo waxaat daan Ibnu Xajar moo wax ni qara'tu fi rihati ibn Salah annahu naqala dhalika min kitaabil muwahhid li cheikh Abi Muhammad al-Juwayni qaala wa huwa madhab Malik wa qad raja'a mutaaxiru ashaabihi an dhalik wa aftaw bi tahrimihi ila anna madhabahu annahu halal. Dama ci At-Talxiis ba tey ci volume 3 page 386 ne Ibnu Xajar daa wax ne jàng naa ci rixla bu Ibnu Salah, mu ne jëlee na ci al-Muhit bu al imam Abi Muhammad al-Juwayni. Abu Muhammad al-Juwayni moo wax ne loolu mooy mazhab Malik, waaye Malik yi mujj yi dañ cee dellu ginnaaw. Waaye loolu benn, est-ce que xam ngeen ni Abu Muhammad al-Juwayni mooy kan? Mooy Abdullahi ibn Yusuf al-Juwayni, mooy wajuru imaamul Xaramayni mi nga xam ne mooy sëriñu imaam al-Ghazali. Loolu dama ci al-Alam bu az-Zarkali ci volume 4 page 14 tarjamaan la ko fa. Moom kañ la dund? Mi ngi dund ci lan? Cinquième siècle, quatrième siècle, quatrième siècle, cinquième siècle la dund. Te Malik mi ngi faatu kañ? Malik mi ngi faatu 179, maanaam deuxième siècle la faatu. Waaye léegi Malik day faatu deuxième siècle, ñu bàyyi ba cinquième siècle am ko ñëw daane Malik li la waxoon lu mënta nekk. Ñaara bi tam mooy Ibnu Xajaru, Ibnu Salah ak Juwayni mi muy tudd, ñoom ñépp ay Shafii lañ, te mazhabu Shafii daa xaraamal loolu. Moo tax Al-Mawardi boo demee ci Alxaawil Kabir volume 9 page 317 day wax ni i'lam anna mazhab Shafii wa ma alayhi sahabatu al-fudala wa jumhur tabi'in al-fuqaha watu nisaa fi adbarihinna anna wata nisaa fi adbarihinna xaraam. Nee na mazhabu Shafii ak li saxaaba yi dëpp ak li jumhur tabi'in ak fuqaha yi nekk mooy jot soxna ci ginnaaw, loolu daa araam. Donte léeg-léeg ñu ne la Shafii loolu moo nekk mazhab bu njëkk, waaye mazhab mujj bi da ko araam. Waaye lu ci mën a waxee rek, mazhab Shafii li ci wér moom mooy loolu dañ ko araamal. Léegi nag nga def am na beneen affaire boo xam ne ko jële ko ci Xaakim, loolu Ibnu Xajar indi na ko ci Al-Mizan volume 4 page 203. Ñu ne dañoo jële ci Sahl ibn Ammar, mu jële ci Abdullah ibn Nafi' mu ne su'ila Malik an ityan nisaa fi adbarihinna fa qaal al-aan fa'altu bi ummi waladi wa sami'tu Nafi'an yaqul inni la af'aluhu bi imraati wa sami'tu ibn Umar yaqul inni la af'aluhu bi nisaa'i wa jawaari. Xal maanaam wax ju gën a ñaaw ji siñ bi, loolu kenn xamu ko. La dana laaj Malik ci soxna ci ginnaaw, Malik ni man dama koy def, wal iyaadu billahi taala. Day dégg naa ci Naafi' mun da koy def, dégg na Ibnu Umar itam nee nañ dégg nañ mun da koy def. Moo tax lii Ibnu Xajar bi mu indi xam mu ko teg Dañ xaala Abu Ishaq yakdibu Sahl wallahi ala ibni Nafi wa ala Malik wa Nafi wa ala Ibni Umar. Giñ nekk Yàlla ne Sahl lu li mu wax du dëgg, defenal Nafi, defenal Malik, defenal Nafi, defenal Ibnu Umar itam. Léegi nag ñun la bari ma ci Ibnu Jarir ci kitaab fuqaha bu Ibnu Jarir ci page 305 day wax ni xaala Malik la ba'sa bi an yatiya rajulu imratahu fi duburiha kama yatiha fi qubuliha. Daan ne xaddathana bi dalika Yunus an Ibn Wahb. Nee na nit ki Malik nee na nit ki mën na jot soxnaam ci ginnaaw. Benn Ibn Wahb mi ñu wax ne moo ko wax ci boppam, benn bind na ay téere, def na Muwatta ni Malik am Muwatta, Ibn Wahb am na noonu la amee Muwatta, def na aljaami itam, def na kii Musnad, am na itam tafsirul Muwatta, te amu ci benn bërëm ci téere yooyu fekk ci benn riwaaya bu aju ci lii amut. Xurtubi ci boppam boo demee ci tafsiram bi volume 3 page 90 94 xam wax waxaale Malik li Ibn Wahb wa ala Ibn Ziyad lama axbarahu anna unaasan wala anna naasan bi Misra yataxaddasuna anhu annahu yajuzu dhalik fa nafara min dhalik wa badara ila takdibi naaqil fa qaala kadabu alayya, kadabu alayya, kadabu alayya. Ibn Wahb mi ñu wax ne moo ko wax, Ibn Wahb ci boppam nee na man maa laaj Malik ne ko am na ñuy wax ne danga ko daganal, Malik ne ko ñoo ngi de dañu may fenal. Kooku nan la mën a wàññeeku waate dikkaat di bëgg xam nga lool léeg-léeg da nga dul xam ndax leen li maanaam ci ñàkk xam ne wala lu ko war. Ba ki topp mooy Tabari bi ñu tumal. Tabari ci boppam ba demee ci ixtilaaful fuqaha ci page 305 xam lu wax: fa ma ajmaa minha ala taxlil fa xalaal wa ma xtulifa fihi minha fa xaram wal ityaanu fi dubur muxtalafun fihi fa huwa ala tahrimin mujma alayhi. Nee na araam gi sax fa da ci dëppoo moom, loolu gën a ñàng. Ibnu Saxnun mi ngeen tumal te waxu ko. Ibnu Saxnun boo demee ci al Ajwiba volume 1 page 143 xam nga wax: waxaala Malik wa jamaatu min al ulama ida faala dalika aamidan aw jahilan faqad faala xaraaman yastaghfirullah. Malik nee na képp koo def, moo xam yaa ko tey, moo xam da nga ko xam, moo tax nga def, moo tax da nga réer, moo tax moo xam yaa ko tey, moo xam da nga ko xamut, def nga lu xaraam te na nga tuubal suñu borom. Moo tax boo demee ci Ibnu Xaaj ci Madxal volume 2 page 192 day wax ni wa yaqulu annahu marwiyun an Malik rahimahullah wa hiya riwayatun munkara anhu, munkaratun anhu la asla laha. Nee na riwaaya boobu ci boppam amul benn cosaan ci Malik. Dan li man nasabaha ila Malik innama nasabaha ila kitaabi sirr wa in wujida dhalika fi ghayrihi fa huwa manqulun alayhi. Fañ ko tuxalee mooy kitaabi sirr, foo ko gisaat rek kitaabi sirr lañ doon. Te kitaabi sirr wa ashaabu Malik muttafiquna ala anna Malikan lam yakun lahu kitaabu sirr. Malik yi yëpp dëppoo nañ ci ne Malik mosam téye du kitaabu sirr. Moo tax boo demee ci al Mufhim al Qurtubi nag, Qurtubi Abu Abbas laa wax, Abu Abbas al Qurtubi mooy Ahmad ibn Umar, bokk teg borom tafsir bi. Borom tafsir bi mooy Muhammad ibn Ahmad, Muhammad ibn Ahmad bokk teg moom. Mu ne waxat tawaaradat riwaayatu ashaabi Malik anhu bi inkaari dalik wa takdibihi. Malik yi yëpp dëppoo nañ ci loolu di wane ni Malik musta wax loolu, amul téeb kitab sir. Même al-Qurtubi mi borom tafsir sax boo demee xam nga lu mu wax, borom tafsiram bi volume 3 page 94 dane wama musiba ila Malik wa ashaabihi min hadha batilun wa hum bara'una min dhalik. Lañ askan na Malik ak ña ànd ak moom dara du ci dëgg. Moo tax boo demee ci Ibnu Kathir ci tafsiram bi volume 2 page 263 day wax ne wa ruwiya min xadis Malik an Nafi an Umar la yasix. Nettal nañ ko jële ko ci Malik, mu jële ci Nafi, jële ci Ibnu Umar, waaye benn wéru ci. Tax wérut mooy lan? Juróom-ñaari nit ñoo ko jële ci Malik ci yaay ci seen wax, mooy Abu Mus'ab az-Zuhri ba demee ci Garaa'ib Malik bu Daraqutni, ak Abdurahman ibn Xaasim ba demee taarixu Naysabur bu al-Xaakim, ak Ahmad ibn Hakim al-Abdi ba demee ci ar-Riwaayat an Malik bu al-Xatib al-Baghdadi, ak Ishaq ibn Muhammad al-Farwi ba demee ci tafsiru al-Tha'labi, ak Muhammad ibn Sadaqat al-Fadaki taarixu Asbahan bu Ibn Nu'aym ni ko Ibn Hajar léeg-léeg ci talxiis, ak an-Nadr ibn Abdullah al-Azdi ci taarix Asbahan ba tey, ak Abdullah ibn Nafi' as-Sa'igh. Ñoo ko jëlee ci Imam Malik.
Léegi ma tàmbalee ko njëkk, ma tàmbalee ci Abu Musab. Abu Musab ci boppam taxawoon ak imam Malik yoon, taxawoon ak Malik mu yàgg ba sax maanaam moom ci Muwatta yi mujj yi sax moom bokk na ki ñu ko mujjee jëlee ci Malik. Nga xam ne fi ne ba demoon ci Muwatta moom da nga ca fekk 100 xadis yoo xam ne doo ko fekk ci yeneen Muwatta yi ci des. Te ànd ak loolu li mu bëri bëri lépp, amul benn riwaaya bu jógee ci moom jaar ci Malik, jaar ci Naafi Ibn Umar di wane ne loolu dalaga amut. Kooku moom boo ko waxalee moom mbind ma koy wane, moom amul, moom ci boppam amul benn riwaaya bu jógee ci Malik jaar ci moom, amul ci loolu. Bu dee Isaaq ibn Muhammad al-Farwi moom ba demal ci al-Uqayli ci ad-Du'afa ci numéro 125, xam lu wax? Isaaq ibn Muhammad al-Farwi jaa an Malik bi ahaditha kathiratin la yutaabaa. Moom ci boppam am na ay xadis yu bëri yu mu jëlee ci Malik yoo xam ne moom képp moo koy wax, doo ko dégg ci keneen. Moo tax Ibn Hibbaan boo demee ci Athiqaat ci volume 8 page 114 danaan la yaxrubu wa yatafarrad, day jekk indi loo xam ne moom kese moo koy indi te doo ko gis ci keneen. Moo tax Ibn Hajar da wax ne xaala saaji fiihi liin, dafa nooy, waruwiya an Malik ahadithun tafarrada biha, xadis yoo xam ne moom képp moo ko jëlee ci Malik, kenn du ko dégg ci keneen. Dama ki Tahzib Tahzib Ibn Hajar volume 1 page 127. Dara ko nee na ku feebar la ci xadis daif la, delloo ki Tahzib Tahzib. Bu dee Abdurahmaan ibn Xaasim nag moom nga xam ne jàmbaar jooju nga xam ne ku taxawoon ak imam Malik la, nga xam ne Muwatta moo ko njëkk a indi Égypte, Muwatta imam Malik bi moom moo ko njëkk a dugal Égypte, nettali def lu bëri ci xam-xam ci mazhab Malik. Ba demee ci Al-Mudawwana fekk fa ay nettali yu bëri, nettali yi li mu bëri bëri amu ci benn booy dem fekk mu jëlee ci Malik, Malik di wax ne loolu mën naa nekk. Te ànd ak ni borom xam-xam mi nekkoon foofa ci Égypte doo ko fekk ci kenn ku koy wax. Fii Cheikh Khalil mi borom ki al Muxtasar bu Cheikh Khalil Égypte dëkk, doo ko fekk benn riwaaye bu mu taxawee loolu di ko wax. Téere ba ko sarxa del Xattaab Maahibul Jalil doo ko fekk ma koy wax. Derdiir borom Asarxul Kabir doo ko fekk ma koy wax. Xaraafi borom Az-Zaxiya fi furuu'i Maliki doo ko fekk ma koy wax. Ba ci al Israaf ala masail bu al Qaadi Abdul Wahab al Baghdadi, donte moom nekkoon na Baghdad ginnaaw ba mu dikk Misra nekk fa ab qaadi, doo ko fekk fi ma koy wax. Kon loolu mu tuwal ci moom. Abdullah ibn Nafi as-Sa'iq nag moom Zahabi nee na lam yakun saaxiba xadithin kaana daifan fii, moom xamutoon dara ci xadis, moom daif la ci xadis. Moo tax Abu Xaatim ne lii noonu fi xifdihi wa kitaab asax, maanaam bu bindee sax fi ne moo tane, bu bindee sax moo tane mu jéem wax. Donte nag Ibnu Ma'in doon na ko tafsiixal, waaye Ibnu Abdi li mu wax mooy yarwi an Malik garaiba, di nettali ci Malik ay garaib, delloo ci Siyar A'lam wala bu Zahabi volume 10 page 317. Ahmad ibn Hakam al Abdi Daaraqutni nee na matruur la moom, kooku dañ ko bàyyi, delloo ci Mizaan i'tidaal bu Zahabi volume 1 page 94. Muhammad ibn Sadaqat al Fadaki, Ibnu Hibban nee na yu'tabaru xadiisuhu ida bayyana samaa fi riwaayatihi fa innahu kaana yasma'u min qawmin du'afa an Malik thumma yudallisu anhum. Nee na moom bu ne dégg naa ci diw mën nga jàpp la mu wax, waaye nag bu ne an ba nangam bu ko jàpp, ndax moom ci boppam day jëlee ci nit yoo xam ne dañuy jëlee ci Malik te ñooñu duñu ay siqaat, te ànd ak sax day tadlis ñoom. Dellu ci ay siqaat bu Ibnu Hibbaan volume 9 page 1. Mu des ay Nadar ibn Abdul Asdi, kooku moom majhul la, kenn xamu ko, delloo ci Taarix Asbahan boobu Nu'aym volume 2 page 304 ci numéro 1000 wala 1000, yaakaar naa 1806, 1806. Mu ne an Nadar ibn Abdullah al Asdi Abu Ghalib Kufi xadima Asbahan lam yuhaddis anhu illa Amr ibn Ibrahim. Amr Ibrahim képp mu mënatal ci moom amut. Kon yaakaar naa ni ak li ma jot wax lépp buñ ko seetee dara lu wir, dara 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 lu wir lu jóge ci Malik di wane ni loolu daa mel ni amut, ndax ñaar maanaam alot bi taxat bi de wirut, kitaabu sir wirut ni Malik ko def. Kon am na léegi fu ñu sukkandiku te léegi amut fu ñu sukkandiku. Léegi nag diine daa for nit ki daa war a xool ki mu ko jëlee mooy kan. Loolu ci imam Malik lañ ko tuxale, mooy diine du fawukaay, dañu xool ni lañ jëlee suñu diine. Ñaar bi itam mooy nit ki bu fekkee daa tànn aw yoon bu boppam tànn ko, mën na ko tànn moom, waaye jër mu ko indi ci penc mi dëgg yàlla. Diine képp ngay fekk nag loo xam ne jàng ko mu noppi di ci wax, diine képp ci la am. Fi ne ñii ñëpp ku ci tawat ni doo bëgg dem ci benn médecin boo xam ne xamul faj, soo di nga laaj waa ji demoon ci hôpital bi, waa ji jawale pikiru fas ba pikiru doomu aadama yi, pikiru fas, bu ñëwee ci kër gi ñu jox ko ceeb mu ni du lekk ceeb, loo bëgg mu naan ay ngooñ ak ay yu kenn xamul.
Bu ko gën a jegee mooy mat ak leen wiq. Xam nga kooku moom, kooku fi ne kam fajoo ko rek. Waaw, ba noppi itam mbirum sëy daa mi teggin, sëy daa mi teggin. Suyuti yi bind na ci ab téere. Boo demoon sax ci Tanbihul Ghafilin ba Samarxandi butal na ko ab buntu ki téere ba. Sëñ bi ci boppam, boo demee ci Fathul Wahab, sëñ bi am na buntu bu ko ci beral. Waaye yëpp nag tey dañ ko sànni ba ko fële. Moo tax loo ci gis ay boy judd bokk benn bopp ak ñi bokk benn tànk, kenn xamut ñaa ngi yoo xam ne kenn du comprendre. Waaw, loolu laa ci bëggoon leeral. Xam naa li des ñoom suñu xamoon ba gars yi dana leer incha Allah.
Xam-xamam daa am loo xam waru koy def.
Léegi ok, c'est Joel, maa ngi ziar bu baax. Léegi jafe-jafe bi ci waxaf ala kitaab wa kitaab si waxaf alayhi fikra seen latifatin min ru'yati xaasin miskin. Léegi problème boo ci am nii, comme problème boo ci am.
Waaw kay, maanaam ku mel ne Ibnu Xajar al Asqalaani, maanaam Ibnu Xajar moom moo wax ne, moom moo wax texte boobu, ma bañ ko wax ci wolof, moom moo wax texte bi, wax silsile bi nga xamante ne filit, maanaam kuraase bi mu yor, silsile bi mu jaar. Te silsile bi yaakaar na ruwaat yëpp ñu taw si xel leen bu ma juumul. C'est-à-dire ma taxaw man par exemple, man ma taxaw ma ne maa exemple tey jii nii ñu askane Baye Niass radiyallahu anhu téere boo xamante ni mi ngi tudd Fathul Baari, damay wax exemple, man ma taxaw wax ne téere bi kat man yër naa ko, jëlee ko ci oustaz Mohamed Ba. Oustaz Mohamed Ba nekk maaruuf ku ñëpp xam, mu nekk ku ñu taw si xel. Ma ne oustaz Mohamed Ba, damay tënk kii bi, damay gàttal kii bi ban.
Voilà, macha Allah. Léegi Jabel, dama foog ni dafa am maanaam benn Bachir dafa jam sanad bi, te sanad bi du sanad bu ñu jam daal, bu ñu mën a jam. Dafa mel ni loolu laa comprendre.
Non.
Dafa mel ni benn Bachir dafa jam sanad bi, te sanad bi du sanad bu jamu daal. Loolu mooy ute bi yéen ñaar ah.
Non, bon, fekkeewu ma man bi muy wax ci wax jooju Ibnu Xajar wax, parce que yaa moment dama xawoon a génn.
Non, maanaam lan ngay Xaaral.
Loolu la jàpp kay. Loolu la jàpp.
Benn Bachir nag ba xaar tuuti ma organiser pour ñu mën a déggante. Léegi Jabel, lan nga doon commentaire yow ci waxu benn Bachir ba ne yow convaincre la, lan la convaincre ci lan?
Waaw, dama ne maanaam maa ngi doon moom laa doon wax noonu ci li Ibnu Xajar wax ci talxiis boobu nga xam ne moom moo waxal boppam ne waxaftu, moom moo waxal boppam ne kitaabu sirr boobu moom am na ko, tudd ci ñi nga xamante ne ci la téere bi jaar ba ak ci loxoom. Te ki mu daanee sax, ki nga xam ne ci la daanu ci Imam Maalik ci riwaaya bi mu joxe mooy Abdurahman ibn al Xaasim. Kon mooy Ibn al Xaasim menn ci moom la daanoo, mu jëlee ko ci Imam Malik. Léegi lii nii nga xam ne moom Ibnu Xajar moo ko waxal boppam, lii moom nan lay def ak moom en fait?
Kon mun nga ci tontu benn maanaam Jabel li ko jaaxal mooy Ibnu Xajar moom moo gisal téere bi boppam, te téere bi daf ci am sanad, silsila bu jokk ba ci imam Malik. Pourquoi nga bëgg a dàqal téere boobu imam Malik?
Waaw, xam naa loolu laa bëggoon a gis sax, mooy xam naa daa fekkewul bi ma koy leeral. Xam naa waxtaan loolu ci xaw a métti léeg-léeg, mooy boo amul loo ci fekkee rek léeg-léeg mën naa doon problème ci yow xëy na. Man aslan Ibnu Xajar li mu wax ne gis na kitaabu sir, Ibnu Xajar am na lu mu gis, moom am na lu mu gis, waaye lam gis du kitaabu sir. Loolu loo koy dëggal. Li nga jiitu mooy xam nga li ma wax daanaka dina jarat te bi dafa métti, waaye baal ma jarat ngir yow rek.
Non, bu dee
Ba demee ci sarxu kitaabil jaami bul Abhuri, al Abhuri, sëriñ Malika yi nekkoon na Iraq, ci la bokk, mooy seen kilifa sax. Volume 1 page 176. War ni waqad xaddathani Muusa bnu Ismail alxaadiyi qaala sami'tu Abdullah ibn Ahmad at-Tajalisi yaqulu sa'altu Ismail ibn Ishaq an kitaabi sirr li Malik ibn Anas fa qaal sa'altu Aba Thabit Muhammad ibn Ubaydillah al-Madani saaxib ibn Qasim hal li Malikin kitaabu sirr? Qaal sa'altu ibn Qasim an dhalik fa qaal ma na'rifu li Malikin kitaabu sirr. Ab sanata ngi nii.
Jóge ci al Abu. Léegi kon Sir Jabel ab sant ñu àgg ba ci Ibnu Xaasim.
Sëñ Ben sëñ Ben Sëñ Ben sëñ Ben, sëñ Ben, sëñ Ben.
Ñu laaj ko mu wedd ko ne Malik amul kitaabu sir mooy benn.
Yaa ngi may dégg, sëñ Sëñ Ben, yaa ngi may dégg?
Léegi Ibnu Xajar nag moom am na lu mu gis.
Yaa ngi may dégg wala?
Lam gis, xam nga lu mu doona? Téereb Alxaaris Ibnu Miskin ba nga xam ne ki la tadwiine lam déggee ci Ibnu Xaasim ak lam déggee ci Ashhab ak lam déggee ci Ibnu Wahb, loolu def ay buntu da koy dajale ak la nga xam ni Malik dañ koy askanal ak Ibnu Fuda Mufaddal ibnu Fudaala. Moo tax ba muy ci Alqaadi Iyaad ci at-Tartib volume 1 page day wax ni ba muy tarjamal Alxaaris Ibnu Miskin dani: Abu Amr Alxaaris ibnu Miskin ibn Muhammad ibn Yusuf mawla Muhammad ibn Ziyad ibn Abdul Aziz ibn Marwan sami'a min Ibn Xaasim wa Ashhab wa Ibn Wahb, dawwana tadwin la, dawwana asmi'atuhum wa bawwabaha wa bihim tafaqaha wa udda fi akabir ashabihim wa lahu, yaa ngi dégg, wa lahu kitaabun fi ma tafaqa fihi ra'yuhum thalatha.
Sëñ Ben. Wala dégg?
Téere boobu la Ibnu Xajar gis. Loolu téere Malik, téere Alxaaris Miskin la boo xam ne da cay dajale ay waxe borom xam-xam. Ñaara ba itam mooy ta loolu wala ñu ko tarjama même imaamu Nasaa'i xam na wax: walil Xaaris ibn Miskin kitaabun xasan dawwana fihi sama am na Xaasim ibn Wahb. Am na téere bu rafet boo xam ne da caa tadwin lam dëgg ci Ibnu Xaasim ak lam dëgg ci Ibnu Wahb. Ni ko tarjama ñëpp indi nañu ko bari man ci ad-Dibaaj bu Ibnu Farxuun volume 1 page 177, baa dem sayyidatum Nur Zakiyya fi tabaqaatil Malikiyya ba Muhammad ibn Muhammad ibn Omar ibn Ali ibn Salim volume 1 page 60 655. Ba nga dem ci Tabaqaatul Fuqahaa bu Sirazi volume 1 page 154. Muy benn. Ñaar bi mooy même téere boobu boppam daa am ñu ko gis, ñu gis kitaabu sirr la ñuy wax kitaabu sirr, am ñu ko gis tas nañ ko Malik. Al Abuhuri ci Sarxul Jaami volume 1 page 175 xam nga wax: waxaat nadartu fii xayri nusxatin, maanaam moom sax gisu ci benn, yu bëri la ci gis nusxatin min kitaabu sirr, fa wajadtu tanqulu ba'duha ba'dan, law sami'a Malik insaan yatakallam ba'd ma fihi la yu'dar. Malik bu déggoon sax kuy wax la nekk ci téere boobu sax kon da koy dóor. Te Al Abuhuri kañ la faatu? 375 la faatu. Nga xam ne kon ci quatrième siècle la doon dund. Te Ibnu Xajar ci boppam kañ la woon? Septième siècle. Moo tax Ibnu Xajar am na lu mu gis, waaye la mu gis du kitaabu sirr. Ibnu Xajar maanaam Shafii la, doo Maliki, gën a xam Maliki yi Malik. Ibnu Xajar lam gis moom dëgg la, gis na téere, waaye téere bu mu gis du kitaabu sirr, déedéet. Téere bu Alxaaris Miskin moo ko tadwin. Te ba noppi la ci gën a xorom mooy Alxataab ba demee ci Maahibul Jalil Sarh Muxtasar Xalil volume 5 page 24, xam nga wax: ama kitaabu sirr fa munkar. Xaala Ibnu Farxoon te Ibnu Farxoon xam nga ne doonu ko suude ci ngir moom Malik dañuy waqaftu ala kitaabi sirr. Dégg nga ni nga déggee Ibnu Xajar ne waqaftu ala kitaabi sirr, noonu la Ibnu Farxoon wax ne waqaftu ala kitaabi sirr fa wajadtu fihi min al-ghaddi min as-sahabati wal qadhi fi dinihim, xususan Uthman radiyallahu anhu. Nee téere boobu la ca nekk mooy di saaga saxaaba yi, rawatina ku mel ne Seydina Uthman, dañ ko fa saaga ba ko neex. Kon Imam Malik xam nga ne foofu muy saaga Usmaan lool du Malik. Ñaareel mooy ci boppam Ahmad ibn Usama at-Tujibi mi nga xam ne moom la Ibnu Xajar wax ne moom moo tadhib téere ba ci boppam. Ibnu Xajar ba dama ci Almisaan moom moo wax ne xultu wa ra'aytu lahu musannafan fi xormatin wa fi duba. Gis naa moom bind ab téere bi wane ni juróom son ci ginnaaw fi daara. Moo tax dëgg la Ibnu Xajar am na lu mu gis, waaye la mu gis kitaab sir. Xam nga Ibnu Xajar xamul maanaam gën ta xam Maliki yi Malik. Ibnu Xajar la mu gis moom gis na ko moom ab téere la, waaye téere boobu nag len la woon am nag mën nañ ko ni kitaabu sir nag fekk ba mu jàpp ni kitaabu sir la tudd wala boog mu gis ko rek daal ci kii, waaye téere boobu du téere Malik. Malik amul téere kitaabu sir. Ñaare moom Ibnu Xaasim mi ngi wax ne moo ko wax la ci téere ba am na lu ci Ibnu Xaasim wax de, bu fekkee am na maanaam jëmi téere bi am na lu ci Ibnu Xaasim wax, maanaam ci ni ñu waxee, maanaam ci li nga xam ne Alxaaris Miskin moo ko dajale jële ko ci moom. Waaye téere bi kitaab sir Malik bindu ko, ndax Ibnu Xaasim mi ngi askan la moo ko wedd. Ibnu Xaasim boppam sanad bu jógee ci al-Abhuri ba ci Ibnu Xaasim, Ibnu Xaasim maa naa def nag maam xamuñu téere bi kitaab sir boo xam ne Malik moo tax. Ñaare mooy yow kitaab sir lu muy tekki? Kitaab sir mooy téere secret, mooy loo xam ne Malik da ko bind te bëggul kenn xam ko, maanaam ay benn benn la ko xam. Loolu mooy lan? Malik ndax daam lu mu nëbbu? Loolu moom xaar diine. Bu fekkee da ngeen wax ne téere boobu mooy téere ba mu bindoon jox ko Haruna Rashid ci secret, Zahabi ci seer nee na kitaabul mawdua, téere boobu ci boppam dañ ko fental Malik, waaye du dëgg. Moo tax maanaam dañu amul yoon mën a jaar saxal téere bi, amut yoon woo amut. Ku ne gis naa ko rek, ña ko gis ñëpp dañ ko weddil Malik, ña ko gis ñëpp dañ ko weddil Malik, ña ko gis ku mel ne Ibnu Xajar moom gis na ko tey gis dégg nga li mu ci wax, nee na am na lu ci nekk loo xam ne moom ki man la moom. Waaw, moo tax Ibnu Xajar moom Daa am lu mu gis moom, waaye la mu gis moom du kitaab sir. Lu laaj xam naa bi ma koy leer man sax, bi ma koy leer sax maa ngi naan la seet jabel teel ma bu baax ba ma jàppan sax fi jàng fi ndekete boobu xam naa da nga génn, waaye loolu moo ci am. Maanaam Ibnu Xajar lam gis du kitaab sir, téereb Alxaafis Miskin la gis bu mu tadwin lam dëgg ci Ibnu Qasim ak Ashab, te loolu sax bëri na lu ci nekk loo xam ne sax bokkul ci ngirum Imam Malik fi mu toll nii. Ok, maa ngi jéglu wax fekkee leer na, bu leerul nag xam naa bu beneen yoon ñu ket incha Allah Yàlla. Maa ngi tudd bu baax, jërëjëf.
Jërëjëf, barakallahu fiik, jazakallahu na xayral jasa. Na Yàlla fay la yow yaa rabbi, te sax mu lay aar la, mu muccal la ci lépp luy lor rek yaa rabbi, te mosal la ci bépp yow tiyaaba yaa rabbi, jaay xeyr wa sallallahu alayhi wa sallam, te may lay milliard nag. Kontaan nañ trop, am na solo.
Bokk lépp, amiin.
Amiin amiin wa iyaaka yaa rabbi, amiin wa iyaaka, amiin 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 wa iyaaka yaa rabbi.
Léegi nag kii boobu nag bay ba nga téye ko mooy loolu ma loolu ci sarxu kitaabil jaamia sana boobu jógee ci Ibnu Xaasim ba gis mu ne Malik amul téere bu kitaab sir sana boobu bay ba nga téye ko, ndax mboolem ñu ngi jàkkaarloo ñëpp dañ la ko jéem indi di la ko jéem a dur, waaye xamal ne loolu kii ba noppi loolu mu leeral ci ni gis jàng naa ci ar-Rihla bu Ibnu Salah, mu jàng ci al-Muhit bu Cheikh Juwayni mi nga xam ne mooy waajuru Imaam Xaramayn, sëriñ Imaam Ghazali. Loolu itam xëy na ba ma koy leeral xam fekk nga xam fekk loolu ba ma la ma ci wax noonu bay ba nga bàyyi xel, ndax ñoom dañ la ko waxaat mboolem ko jël askan Malik da nga ma ko. Léegi mujj wax ne mooy yëpp solo mooy kitaabu sir. Lu muy teg kitaabu sir mooy téere secret, mooy daa am lu ci nekk loo xam ne kon Malik buggul maam gaa yi xam ko. Loolu moom fi ne mooy loolu moom. Loolu moom ku xam Malik moom xam-xam jàng dara ci tarixam xam nga loolu mën nañu Malik. Li ci gën a ñaaw nag mooy am na sax benn asar bu ñëw boo xam ne dañu koy laaj Malik ni dañ koy laaj loolu ndax dagan na, mu ni léegi laaj mu ngi jóge. Xam nga loolu suñ bi loolu waxu go ñaaw xam amul suñu digal. Gis naa ko, waaye métti waxtaan yi tudd ma ko, waaye bu dee yow mën na la ko tuddal nga xam ko, ndax comme
Xam naa bi
kii nga rek maanaam waaw kuy gëstu moom mën nañu ko wax moo tax waaw.
Xam naa bi nga ok, jarul tudd. Am na sax bu mu la dégg nga tudd ko xaw tuuti ma bu sama micro ne la mbaa jar na firi ci wolof yaa ti, mais bon, comme xam-xam la woon moom noonu it baax na ci ne lii it ñëw na ba pare dàq ko. Maa ngi tuub bu baax nag, maa ngi tuub bu baax, xëy na sonal naa la, teewaat naa la.
Abonné leen